حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم.
Sëriñ Mor Astu Mbàkke mi ngi gane àddina ci atum 1908 ci Mbàkke Bawol, di taawu Sëriñ Mor Soxna Mbàkke mi nga xam ne moom mooy taawu Maam Mor Jaara magi mag. Sëriñ Moodu Astu Mbàkke mi ngi doore njàngum alxuraanul karimam ci Daarul Alimul Xabiir ci Ndaam, ci nijaayu waajuram wa muy Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko jàngal. Moom nag ginnaaw bi waajuram jël na ko yóbbu ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ci Njaareem, leeral sëriñ bi ne moom la ko tuddee ba noppi daal di ko koy jébbal. Sëriñ bi nag ginnaaw bi jot na ko natt xam fu mu toll ci aliwaam. Lool yi Sëriñ Modou Astou Mbacke daal di tari ay yi nga xam ne sëriñ bi moom la ko laaj ba mu mat. Sëriñ Modou Astou Mbacke jàngee na it ci daaray Sëriñ Mouhamadou Dem bi nga xam ne moo nekkee ci Njaareem. Ci jamono yi sax nekkandoo woon na fa ak Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Sëriñ Mbacke Madina, ndax ñoo bokkoon benn néeg.
تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات. كانوا عبادا بالطاعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك خاموا سراعا لإحياء الجنات.
Astu ñaari wajur lañ ko tànnal. Wajur bu jigéen di Soxna Astu Gay Gay, di doomi Sëñ Madu Gay jam mooy moom mag ma xam ne mook Sëñ Tuubaa ñoo àndoon. Baayam di Sëñ Mor Soxna Mbakke, di taaw Maam Borom Saam. Ñaari ñu sell ñooñu ñoo seq jëmm ji di Sëñ Moodu Astu Mbakke. Kon tànnal nañu ko wajur bu jigéen di Soxna Astu Gay, doomi Sëñ Madu Gay jam mooy mi nga xam ne ci njëkk jébal Sëñ Tuubaa ci la bokk. Baayam it di Sëñ Mor Soxna mi nga xam ne Sëñ Mor Jaara mooy waajuram, moom it fekke woon na Sëñ Tuubaa Jolof ba am li mu am. Su borom it tànnal ko mu gane àdduna ci Pakala li nga xam ne Sëñ Mor Soxna moo fa nekkoon, fa la gane àdduna moom Sëñ Moodu Astu Mbakke. Am it ñu wax ne 1908 la ci la gane àdduna moom Sëñ Moodu Astu, ci ñaari jëmm yu sell yooyu. Ginnaaw bi mu gënee àdduna it, su borom tànnal ko ñaari wajur yu sell yooyu, tànnal ko dëkk bu sell boobu nga xam ne Sëñ Mor Soxna ko defoon ab dëkkam, di fa jaamu Yàlla, di fa liggéey, fa la gënee àdduna. Ñi ko Sëñ Mor Soxna joxoon ni ñu jàngal ko alxuraan, Sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko. Mokkal na alxuraan it njëkk ci kanam Sëñ Tuubaa moom Sëñ Moodu Astu. Mokkal na alxuraan Sëñ Tuubaa door a dem Tuubaa. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi it, mu jàng xam-xam ci Sëñ Mouhamadou Dem. Loolu it moo ma ko waxal boppam, moo xam ne ma Sëñ Mat Dem moo ma jàngal xam-xam, mook Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak Sëñ Mbacké Madina mi ñu fàttaliku suba ñoo bokkoon benn néeg buñ daan tëdd bokk. Nee na mook Sëñ Mbacké Madina nag ñoo bokkoon lal. Cheikh Ahmadou Mbacké nag ñu beral ko lal boppam. Mu ne Sëñ Mat Dem moo daan jóge këram ñëw jàngal si leen moom Sëñ Modou Astou. Kon mel na ni borom xam-xam la, ndax ci Sëñ Mouhamadou Dem la génne, te Sëñ Mat Dem foore ju rëy la woon, dëkkoon Njaareem, ba fa la jànge xam-xam ba géeju ca moom Sëñ Modou Astou. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan, jàng xam-xam nag, mu doon nit ku sóobu yoonu tasawuf, yoonu Yàlla, doon ab jaamukatub Yàlla, di ab liggéeykat, doon nit ku kilifa yëpp bàyyi woon xel moom Sëñ Modou Astou Mbacké. Li fi neen te am dara si Cheikh Amadou Mbacké da ko fonkoon lool.
Ci atum 1934 waajuram wi daal di fi bàyyi ko, mu daal di koy wuutu uuf njaboot gi, tàmbali nag liggéey liggéey bu am solo jëm ci yoonu murit. Jamono yooyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké nekkoon premier xalif général des Mourides, mu déggaloon ko lool, ñëwoon ànd ak moom liggéey yu bëree bëri ci taxawaay bu am solo boo xam ne wane na ko ci jamono bi nga xam ne ñu ngi liggéey jumaay Tuubaa ju mag ji. Sëriñ Modou Astou Mbacké nekkoon jëmm ju fees dell ak xam-xam, di taalibe nag bu matale ci déggal ay kilifaam, ànd ak njaboot gi, am liggéey yu am solo yoo xam ne def na ko ci yoonu murid. Déggaloon lool mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni jot na fee fekkante ak ñoom, rawatina xalif général des mourides yi fi jot a jaar, ba ci Sëriñ Saliou Mbacké mi nga xam ne liggéeyal na ko ay liggéey yu rëy rëy te ràññeeku.
Mi ngi fi bàyyi ko wuyu suñu borom ci le 16 décembre 2008, bàyyi fii ay jëf ak ay liggéey yu rëy rëy yoo xamante ni ba fi mu toll nii ñu ngi koy fàttaliku.
Xam naa ne daal nit ku maandu la woon, nit ku doylu la woon, nit ku yar ak njabootam. Cheikh Abdoulaye Mbacke, ku xool ci moom rek da nga xam ne sëñ Modou Astou mel. Wax ji jërut guddal. Yar nag njabootam ci doylu, yar leen ci gàttu tànk, yar leen ci diine ak lislaam, kenn di leen dégg ci lu ñuy tere. Ñu njaboot gépp nag gi ci kër gi. Muy jëmm joo xam ne it ñi nga xam ne jokkuwuñu ci moom sax dañuy koy dégg ci seen jaaxle ak seen tawati àddina, ñëmu faj seen aajo ñu dem seen yoon. Ba ci Cheikh Abdoulaye Mbacke mi mu fi bàyyi, yàlla na fi yàgg te wér.
Benn marque la woon ci réew mi, ci Mbàkke Bawol gi nu nekkoon. Amul lu rëy fi bëtam lu dul Yàlla ak yonent bi rek. Biñ koy sëkkaloo jumaay Tuubaa ji, gis nga ni jumaa ji toll ak sëñ Mbàkke Madina gi, benn fan la ko sëkk. Sëñ Soñ bu nee na li ko yéem ci sëñ Modou Astou mooy bi mu jógee Mbàkke dajeeg mbooloo mi, mi nga dajeeg ñoom ci digg bi, te dina catal mbooloo maa nga des Mbàkke, te boobu mbooloo mu toll bëriwu fi, bëriwu fi noonu. Nga xam ne mbooloo moo dem dëkk yëpp la ko sëñ Modou Astou wax. Benn fan ci la sëkk jumaa ji, sëkkaale kër sëñ Mbàkke Madina ca jamono si Modou Moustapha, moo xam ne dañ ko ne sëñ Modou Astou boo ko waxee mën na ko sëkk.
Sëñ Modou Astou nekk na jëmm joo xam ne ji sëñ bi boo xoolee ay mbiram si li nga xam ne moom ci sax sëñ Modou Moustapha, dalee si sëñ Modou Moustapha ba ngay ñëw ci sëriñ Saliou, ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la. Sëñ Mor Soxna ba ngay ñëw ci sëñ Abdou Khafour, ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la. Waaw, li xayma sëñ Modou Astou nekk na jëmm joo xam ne ji sëñ bi boo xoolee ay mbiram si li nga xam ne moom ci sax sëñ Modou Moustapha, dalee si sëñ Modou Moustapha ba ngay ñëw ci sëriñ Saliou, ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la. Sëñ Modou Moustapha am ak jaaxle lool ci mbooloo moo xam ne war na mën a badli. Sëñ Modou Astou nekk na jëmm joo xam ne ji sëñ bi boo xoolee ay mbiram si li nga xam ne moom ci sax sëñ Modou Moustapha, dalee si sëñ Modou Moustapha ba ngay ñëw ci sëriñ Saliou, ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la. Li ba ñu egsi ci jëm ci liggéey bi, loolu ci laa ne woon naa ci waxtaan yow. Foofee nag la ko sëñ Fallu na ko jox ko sëñ Modou Astou, jox ko sëñ Modou Astou Mbacké, boo ko joxee ne ni nga ko bëggee day soo Yàlla da nga ko daal di amee noonu. Nee na sëñ Modou Moustapha fab loxoom bi tedd bi teg ci dënnam bi, daal ne ko xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom? Mu ne ko xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom? Mbooloo mu toll noonu mu ko mën a kii, sëñ Modou am na ko, loolu lu umpale woon naa ko, loolu dong la laal doon dee Mbàkke. Mu ne ko boo ko joxee ni nga ko bëggee da nga ko, sëñ Fall ne ko boo ko joxee ni nga ko bëggee waa ji da nga ko daal di amee ni nga ko bëggee. Foofee la sëñ Modou Moustapha xol bu sedd na ko, loolu rek laal doon dee, tàllal loxo ñu ñaanal la, wax ko sëriñ Fallu. Kon rek li ma bëggoon moom kon suñu borom defal na ma ko. Ci la daal di yónnee sëñ Modou Moustapha yónnee ci sëñ Modou Astou, xamal ko na ko dama bëgg liggéey bii nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne tàmbale nañ ko ba egsi fii fondation bi, laa bëgg nga ñëw fi liggéeyal ma ko.
Képp ku fi toogal Sëriñ Touba liggéeyal na la ba làq sa ngërëm. Liggéey bu mësaa të mu jàpp ni kilifa guñ ko wax danga ko war a liggéey ci weer, bu ñu dikkee ci moom mu liggéey ko ci benn fan, ngir mbooloo ma ak dëggu ga ak gëm ga. Da doon ko dëggal, te dëggal googu Cheikh Abdou Mbacke jël na ko ci moom.
Moom njaboot Sëñ Tuubaa gi lépp loo xam ne lii muy sëkkab jumaa ji ba ci sëkkab Daaru Xudoos bii nga xam ne moom laa mujjee dem ci sëkk. Ci sëñ Moussa ba ci sëñ Saliou daal.
Li ba ñu egsi ci jëm ci liggéey bi, Loolu ci laa ne woon nag naa ci waxtaan yow. Foofee nag la ko sëñ Fallu na ko jox ko sëñ Modou Astou, jox ko sëñ Modou Astou Mbacké. Boo ko joxee ne ni nga ko bëggee day soo Yàlla da nga ko daal di amee noonu. Nee na sëñ Modou Moustapha fab loxoom bi tedd bi teg ci dënnam bi, daal ne ko: "Xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom?" Mu ne ko: "Xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom?" Mbooloo mu toll noonu mu ko mën a kii, sëñ Modou am na ko, loolu lu umpale woon naa ko, loolu dong la laal doon dee Mbàkke. Mu ne ko boo ko joxee ni nga ko bëggee da nga ko daan, sëñ Fall ne ko boo ko joxee ni nga ko bëggee waa ji da nga ko daal di amee ni nga ko bëggee. Foofee la sëñ Modou Moustapha xol bi sedd na ko, loolu rek laal doon dee, tàllal loxo ñu ñaanal la, wax ko sëriñ Fallu. Kon rek li ma bëggoon moom kon suñu borom defal na ma ko. Ci la daal di yónnee sëñ Modou Moustapha yónnee ci sëñ Modou Astou, xamal ko ne ko dama bëgg liggéey bii nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne tàmbale nañ ko ba egsi fii fondation bi, laa bëgg nga ñëw fi liggéeyal ma ko.
Rek ndax wax na ne ma Sëñ Tuubaa bi ma ko gis dama toog ba sama baay ne ma sol, baayam ne ko sol sa mbubb, ma sol mbubb ñu dem jaari mu yëg loolu mu ko naag si sama baay nee mu ñëw Sëñ Tuubaa ni ko kii de yow laa ko tuddee, yow sëñ Modou Astou ko doon nettali. Mu ne ko ah, mu wax ko fu mu toll, mu wax ko saaro, mu ne ko boo xam ci àggalee la ci des maa ko yore. Kon sëñ Modou lim am moom sëñ Tuubaa ko def ci moom, ndax dund na 100 yoo xam ne musta naag, musta naag, musta wax lu mu xamut, musta tëju nit it. Kenn musta dem kër sëñ Modou Astou ci gisoo ko cam nekk ba, xanaa mu ñàkk nekk Mbàkke, waaye këram moom musta tëju, du guddi du bëccëg.
Am na mag ñi ma wax ne jamonoy nawet mu xiin ba ñuul, nee na booba sëñ Modou Astou wax na ne booba oto yi demoon ni ñu takkal ko fas wi. Bi mu xiinee ba ñuul mu ne moom ndigal ko yëkkati ñu jëm ci sëñ Modou Moustapha, maa ngi topp ci moom, mooy taw ndox mi di wàcc ci boor bi, di wàcc ci boor bi, laalu fas wi, laalu sëñ bi, laalu fas wi, laalu ñum àndal, waaye ñoom ñu ngi gis ndox mi. Njëkk ndigal la ma yëkkale boobu mu waxoon ba mu egget ci sëñ Modou Moustapha, sëriñ Modou Moustapha daal da ko ak sa ndigal de moo ëpp doole lépp, ndigal moo ëpp doole lépp. Foofee la ko sëriñ Modou Moustapha jébbale liggéey boobu, ñii na weer, ñii na weer kii. Am na ñu ma wax ne ci mag ñi, nee na ma mbooloom sëriñ Modou Astou su jamono yooyu bopp bi day nekk ci jumaa ji, te mbooloo mi nekk ci virage Mbàkke bi. Waaw, loolu sëriñ Modou Moustapha diir bu gàtt ci lañu liggéey liggéey boobu. Ñu joxoon ko ci am na si soroor su jamono sëñ Modou Moustapha, si soroor Tuubaa yi am na si jamono sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Astou la ko tudde woon.
Sëñ Modou Moustapha gërëm ko. Cheikh Mamadou Fadel noonu la seqoon moom ay liggéey. Sëñ Fallu daana wax ne waxoon na ko ne ko da nga weex tàll ak ba jaaw lu way di wut adduna ak àllaaxira ba ñëw sa kër gam ko. Loolu ko sëñ Fallu waxoon, lu di wut adduna ak àllaaxira rek bu ñëwee fi yow am ko. Kon làq na ngërëmal sëñ Moussa, am ngërëmal sëñ Fallu. Sëñ Blaat noonu la meloon moom. Sëñ Blaat bi mu nekkee ci wërëm bi, bi muy door toog di wër kër yi sëriñ si, ci moom la njëkk moom sëñ Blaat Mbakke. Dafa jaxasoo nag sëñ Modou Astou moom it, ba loolu tax sëñ Modou Astou tudde ko doom ci seenu jaxasoo. Noonu la defoon sëñ Abdou Khadre. Sëñ Abdou Khadre masaa ñëw ci këram gi da koy woolu. Loolu sëñ Modou Astou ma ko nettali na sëñ Abdou Khadre masaa ñëw ci këram gi ci Mbakke daf koy woolu mu fekke ko moom sëñ Modou Astou Mbakke to mu féete woon sëñ Abdou Khadre ak mag. Sëriñ Saliou moo ko waxoon na koy waree su la liggéeyal de sa war a liggéeyal. Ku sëñ Saliou fonkoon la moom sëñ Modou Astou. Kon kilifa yi fi neen sëñ Modou Astou boo ko doon laaj di wax ne identifier ma ko, wax ma ku mu doon, dama wax ne ñooñu ko koy laaj, ñooñu ko xam. Sëñ Abdou Borom Dër moom daw fi jóg noor ak nawet, guddeeg bëccëg, lu ne seet si na ko sëñ Modou Astou. Ba xalifaam bii sax sëñ Abdou Borom Dër bee ko tudd, tudde ko boppam. Noonu la meloon ak sëñ Abdou Borom Dër bi.
Ci jaxasoo te sëñ Abdou borom dër bi di borom wilaaya, di borom xam-xam, di nitu Yàlla, doomi sëñ Tuubaa, mu jaxasoo nag sëñ Modou Astou xam ko lool. Kon sëñ Modou ñëpp a ko xam, ku amoon baatin ci yoon wi rek xam nga sëñ Modou Astou ku mu doon. Ba noppi nag mu dëddu àdduna. Sëñ Modou sëriñ bu jafe la woon, fi ne dawut tëju, amutoon bëkk nekk.
Baa nga jaaxle fa nga jëm, ku mas di matu baate nga jàpp ñëw këram, ku mas di tukki tàggu ko faw nga dem, te doo fa faatu fokk nga del si andi ndam. Ku mas di tukki tàggu ko faw nga dem, te doo fa faatu fokk nga del si andi ndam. Moom daana wax ne waaju tukki tàggu ma faw nga ñëw gisaat ma, lii defal na ma. Ñaanam ga mooma aar ba man ma del si, ne kon ma faatu Mbakke mooma xaasi. Baatinu doomi Astu Gay lu rëy la, xajul ci wenn lef sa tub jëmooy la, mooy taawu sët yi doomi soxna Jaara, Sëriñ Mamar may taawu soxna Jaara. Baatinu doomu Astu Gay lu rëy la, xajul ci wenn lef sa tub jëmooy la, mooy taawu sët yi doomi soxna Jaara, Sëriñ Mamar may taawu soxna Jaara. Aar ja ne woon ca baay ba sëñ Moor Soxna moo ko ne cas, moo tax ba yan ba diis na la sëñ Muusaa Ka wax ca way.
Demoon nañ ba xam nañ ko ba dispensaire sax li ñuy doon ay njàngam tubaab. Buñ la masaan yërëm dañ lay yebal ko sëñ Modou mu ñaanal. Ñaanam googu saa boo ba jëfandikoo ko da nga am doom.
Man xam naa ci dara. Man su ma amee soxla wala ma yëg lu ma metti ci sama yaram sax, damay def sama tànki neen rek wër ci kër gi, samay aajo faju, sama yaram tane. Loolu moom bari nañu ko xam, mbaa ku ko xamut it war nga koo gëstu ba xam ko. Sëñ Modou Astou daal jëmm la joo xam ne neexut a xam, xanaa nga fortaatu ci rek. Liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëma ak maam borom sa maamam ju tedd ja.
Te fu ne foo ma saa jógee fii ne affaire maanaari bi mu amee ñu bari dafa faatoog lu ne dafa jël risque am. Xam sëñ Modou dafa sëñ Modou li tax mu neexoon ma daan jël risque mooy dara taaw mu jël engagement. Engagement nag yombut, loolu ko mu cër ci Yàlla mënoo ko de. Affaire maanaare dana woon ko ma joxoon loxo dem da nga ma joxaat loxo, mboolem ko ko nuyu woon mu ñaanal la nga dem gànnaar del si nga faatu woo. Loolu engagement la. Ak booba ni gànnaar ñànge ak ña fa faatu niñ bare. Sëñ Modou nag ne ko ma joxoon loxo doo faatu, dëgg del si waat. Batin ba moo bare woon te fees dal la ba noppi nag mu nëbbee ko saayir si.
Man mi amoon na sama benn dëkkandoo bu ñu naan wax Cheikh Mbaye, jabar naan jaar ci yooyu, ma yóbbu ko mu nuyoo ak moom, jàppanteeg moom. Yàlla def teguñ ca ay weer jabar ji tollu diggante dem hôpital bii, ñu ne ko kii kay moom opéré rek, opéré rek moo ci des. Xelam ni yara ci sëñ Modou Astou ma ko booleel. Mu ne ko daal di koy jox saafara si ba mu ko naanee rek la daal di gën a àddina.
Boo ko siyaare jee loo mën a yor si Modou ko daan siyaare sax gën ko rafet mbubb, siyaare jo ko yor lu ne waaye yëgu ko moom li mu yëg rek muy sëñ bi rek. Te foo mën a jógee aajo joo fa indi hôpital bi nag ñoo gënoon a xam. Léeg daan fi indi jigéen juy matu joo xam ne yàq nañ ci moom yaakaar ba jàpp ne day faatu, waaye su ñaanee rek lay xew-xew. Sëñ Modou ku mat di waxtaan la, ku ba léegi nit ñi jàng guñ ko dundam. Benn marque la woon ci Mbàkke Bawol, kenn la woon ci réew mi, ci dëddu adduna woon ginnaaw adduna. Col gi muy colat genn col la. Bi muy faatu sonut, xam nga sax léeg-léeg ab sëriñ ñu ne tëju na lu yàgg faatu, waaye moom bi muy faatu sonut, waxtaane bam naaj mu dellu ci boroomam. Si mu dostu te nag li ko may mooy bàyyi gum bàyyi woon adduna ca gannaaw yi nit ñi di bëgg yëpp moon ko ginnaaw. Xam nga ab dërëm ak oto ak mbooloo ni mu neexe ci ab sëriñ ak yow ni mu doon poir, si mu woon ko ginnaaw moom. Dëgg mal Yàlla daane wëllu Yàlla yi sëñ gu mosàllama ci saf moom rek la ci ñaawoon, waxoon ko sëñ Mor Jaara Njaay.
Man mii dama lay wax mooma daana ma lebal jiw su ma koy fayee mu ne bu la neexee ko yàgg Cheikh Abdou yéen ci man. Ma ne ko déet, kon ba léegi dama mën a leb si. Bi ma mujjee lebal nag ma ne ko xam nga loo bëgg nga ñaal ma Ma bañ a tee def. Ñaan gi ma ñaanal nag, man gis naa ko ci lu wér, ndax fii ngeen may gis day jaboon naa kaar kaar, demoon naa ba ñetti jabar, waaye million dama koy dig, waaye mosuma ko. Waaye mosuma soxla ci fajuwut ca lu nit ku may leb wala bor dara, lu ma soxla rek faju na ca. Loolu daf ma wax deel wax amin rek. Waaw, yow daal fu ma toll dee wax amin.
Ñu waxtaanaat ne néegam bi mu ne it nañ ko ko defaral ba méngoog jamono, ndax ginnaaw sëriñ seeg kilifa yu baax yëpp dañ koy dikkal, ñu defar néeg ba méngoog jamono ba daal ku fi dikk xam ne kii am na wàccuwaay. Waaye sëñ Modou Astou nag fam ne bokkut ak fi nit ñi ne. Bañ ko ko gaarle dañ leen ginnaaw nii bii du senn du ko jar. Sëñ Modou waxuma sax jëmmi ni mu meloon, waaye dëddu adduna gi la tolluwut ak kenn. Ni dana baax lool dëddu àdduna, waaye am na lu may xemem fi ne doomi Sëñ Tuubaa baax na dëddoo nañ àdduna, waaye da nga ci dem gis koo xam ne am lu mu bëgg, da nga ci dem gis koo xam ne am na lu mu bëgg. Sëñ Modou Astou nag amutoon lu mu bëgg, loo ko gaaral rek mu ne mu solo. Daa nga naw mbir sax ba jàng ko ba defee ne dara la, boo dem sëñ Modou Astou mun la amul solo de. Sëñ Modou Astou nag amutoon bëkk néeg, maanaam bu ne ci bunt bi fi ne soo ma saa doon gone yow man nga àggal sa bopp wax ko li nga koy wax. Moom sëñ Modou Astou, sëñ Modou sëriñ bu jafe la, amutoon bëkk néeg bu mu teg ci bunt bi, nga xam ne da ngay teg ci bunt bi léegi boo agsee mun la sëñ bi dafa tëju wala négal ñu may la, yooyu amu ko woon moom. Bunt bi rek nii la meloon, nii sax bunt bi mel rek, xam ne foo mën a jóge rek ba agsi ci moom, te aajo joo ko waxit mu faju. Defe ne sëñ Modou Astou ku garaaw la, dala daan fajal aajo ba noppi mel ni defu ko. Nit dafa daan ñëw ak aajo mu rëy lool ba mu jàq fu ne mu jaari fa, waaye su ko ñaanloo bu ko ñaanlee day dem aajo ja faju. Léegi nag su delsee di ko sant da ko wan ne duma ci dara, nga xam ne du ci feeñ na bat batinam. Sëñ Modou moom, sëñ Modou ni ma ko sëñ Modou musuma gis ku mel ni moom ci sëriñ si. Kenn koy gis ba mu mel ni sëñ Modou Astou amul ci sun réew mi. Benn marque la woon ci àdduna moom kuñ tànn, ndax sëriñ su bari noota naa leen, gaa yi bari baax nañ, waaye am na yeneen yu ñu amoon. Sëñ Modou nag moom bokku ci moom, dafa dëddu woon àdduna. Damay xam ne wax naa sëñ Blaat na ko dëddu àdduna dëgg, sëñ Modou soo ko def. Ñoo xam ne am nañu oto, am nañ kër yu rafet. Sëñ Modou nag moom dafa bàyyi woon àdduna rek, nga xam ne oto nangu ko am, néeg bu rafet nangu ko am, lépp ko jubloon, ndax moo amoon na taalib yu am doole yoo xam ne lu mu leen masaa wax. Waaye fi ne sëñ Modou daw teg ab taalibeem dara, gaa yi toog toog ba mu yàgg rek ñu xam ne war nañoo joxe dara. Sëñ Modou noobal la woon, du teg kenn dara, xam ne benn taalibe bu masaa laaj dara amut, te lu masaa bëgg rek Yàlla fekk ko ca loola. Dafa liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal sëñ Mor Jaara, dund mag ñi fi neen ñëpp mu àndandoo ak ñoom ñëpp waggar ko te bàyyi ko xel, muy taw sëñ Mor Soxna Mbàkke, fekk fi Seexul Xadim. Sëñ Tuubaa ko bindal toqantal, xamante li ñuy bindal ab liir moom Seexul Xadim moo ko bindal. Moo tax gudd na fan de, dana dund 100 at, lépp nag jeexal na ko ci boroomam ak liggéeyal Yàlla. Moo tax sëñ Bay Jaxate mi dëkkoon fii bi mu faatoo wëlëranteeg moom doonoon ab taalibeem, dafa ne xawma de sëñ Bay de, waaye man mi wëlante man de tay lay xam wëlanteeg man lu muy jariñ. Sëñ Modou nee na ku wëlanteeg man ba dem barsax da nga xam wëlanteeg man lu muy jariñ, moom sëñ Modou Astou Mbacké. Kon benn marque la woon ci réew mi, ci Mbàkke Bawol gi nekk.
Kon néegu Cheikh Modou Astou Mbacké muy néeg bi ko xool xam ne nit Yàlla moo fi newoon, ndax ci lal bi ma toog nii mooy lal bi nga xam ne mooy nekkoon ab lalam, ci la daan toog daan faj aajo jàmm nga xam ne moom daanaka dafa dëddoon àdduna lool. Lii néeg bi mel noonu la meloon, alxuraan, xasida, dara àddina maam daw ko dund. Ni mu mel nii rek daanaka moom la daan dund. Muy bu ngeen gisee bërëb bi ni mel nii daanaka noonu la mel, loolu daan dund, alxuraan, xasida, jaamu Yàlla. Daan toog fii, daan jël loxo ndeyjoor bi daan ko njogoñaayoo, daan faj aajo jaam ñi. Képp ku mës a ñëw rek boo ko fekkee ci néeg bi faj na sa aajo. Nga xaaral sëñ bi daa fa yooyu fu nit mës a jóge rek ba jàll ci buntu kër gi, jàll ci buntu véranda bi, ba ci buntu pereng bi, boo ñëwee da nga jàll bi ci biir néeg bi nga wax ko sa aajo, te boo génn day faju incha allahu taala. Te noonu la ko daan defee. Kon jëmm ji dee jooju yàlla nañ saa borom taas ci barkeem, yàlla nañu ko Yàlla fayal, ndax waajuram bi sell ba gërëm na ko muy sëñ Mor Soxna, waaye maamam ji tedd ja gërëm na ko muy sëñ Mor Jaara.
Sëñ Mor Jaara Njaay mi dëkkoon Njaayeen mas naa sàkku ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Sëñ Mor Jaara Njaay nit ku baax la. Dafa gisoon sëñ Modou Astou ni mel, du teg kenn dara, du laaj. Ndax damay wax ne sëriñ si sëñ Modou Astou ci gën a jafe, sëriñ boo xam ne mos a teg ab taalibeem dara, lu ko nit masaa jox ni tey jékki-jékki jox ko, waaye du laaj. Léegi nag noonu mu meloon taxoon sëñ Mor Jaara Njaay wax sëñ Cheikh Mbacké na ko sëñ Modou Astou ko dama bëggoon ñu defaral ko barab boo xam ne dafa yaatu, taalibeem yëpp man di ko fa fekk di ko siyaara. Sëñ Cheikh defar ma ne ko waaw yow de sëñ Mor Jaara Njaay koom wala rëng Dana ko loolu de su nawet bi jàllee wàccee nang fi ñëw fàttali ma ko ma def loola. Waaye li xamal ne sëñ Modou Astou du lu kenn xam moom fam neen wéet bi ko sëñ Mor Jaar Njaay waxee loolu sëñ Cheikh Amadou moom rek sëñ Mor Jaar Njaay dafaa jaar nag ba mu fay dem nag dafaa jaar ci sëñ Modou Astou nag dana ko ca tàggu ba xam mu jox ko ca ndigal. Waaye ba mu demee wax ko gaaral ko sëñ Modou Astou da ko ne jaru ko, maanaam loolu jaru ko. Daane ko nag adduna bu toon nag nit ñi may xool saa doobaali gi fi laay sax ba faatu. Dana ko nag adduna wàllu yàlla yëpp xool naa seen mbir, kenn laa ci ñee mooy sëñ Kumbu Sall moo ca babaril mii ni yaay sëñ Mor sëñ Mor Jaar Njaay moom laa ci ñee. Moo tax bi taalibeem yi waxtaanee ci réew ma ne nañ ko wutal oto, te oto baax na ci ab sëriñ, ndax ab sëriñ mënta ñàkk tukki, mënta ñàkk léeg-léeg ab taalibeem faatu mu dem ca, ndax yooyu dafa ànd ak dunduk ab sëriñ. Ab sëriñ faw muy tudd ay doom di jullee ay néew, léeg-léeg it mu tukki ci bokk yi. Léegi nag taalibeem yi waxtaanee ko ne nañ ko wutal oto boo xam ne su yooyu xewee mu mën caa dem. Waaye bi ñu ko gaarlee dañ leen oto de dem fenn da caa baax, man nag demoo fenn. Si mu suum benn marque li ci àdduna loolu ñi ngi koy gaaral ñu delloo ko néew na ci sëriñ si moom. Waaye dane oto baax na, waaye nag dem fenn da cay baax te man nag demuma fenn.
Góorgóorlu rek, ñu daa amul lu may sëñ Modou Astou, ki ñu bàyyi itam sëñ Modou Astou la rek, ndax de sëñ Modou Astou lu mu daan wax la. Soo ma ne ko waaw, mu ne ma ku dee bàyyi doom di woo da ngaa làqu. Waaw, ni sëñ ni mu mel nii nii sax Abdou mel day sëñ Modou ko def ci moom.
Muy ndono lim fi bàyyi te Cheikh Abdou Mbacke teg ci tànkam, nu fexe ba fi Cheikh Abdou teg tànkam nu teg fi suñ tànk rek. Muy dëdd googu ak dundew ñaqam doylu, xame wuñu ku ko yot juróomi dërëm ak ku ko yot fukk, ki dikk mu sant la gërëm la ñaanal la faj say aajo nga dem. Nan roy ci moom ci doylu googu, roy ci moom ci jaamu yàlla gi, roy ci moom ci maandu gi, yaru yar sunu njaboot ci diine ak lislaam akuk taalibe akuk dëggal. Murit kat bales koo mën a dimbali day dëggal ci sëñ Modou Astou Mbacké lu mu mën a doon rek dëggal ko may ci sëriñ Bamba. Kon nag nañ jéem a dëggal taalibe gi te rafetal ko, te xam ne rek sëñ Modou Astou daal lim fi bàyyi moom lottu naa ci xam ko, ndax man damaa doon koo xam ne damaa joxe woon ca daara taalibe bi te fas yéene ñukk tey ñaq tey ñuqi leen am bañ koo xeeb di ko joxe. Ndax kat sëriñ bi Tuubaa moom la mu waxoon leer na ñëpp, te sëñ Modou Astou ca la jaar. Li fi nekk day jaay te ku jënd am. Sëñ Modou Astou nag jënd na ba am, ñun ñi ci kippaaram nan fexee jënd. Jënd gi nag dañuy ñukk dañuy ñaq, boole ko joxe suñ alal, lu ñu laaj ñu def ko, lu ñu amul lu wuti ko, ndax nit ginnaaw mën na laa defal loo mënut, loo mënta am, te boo ko defee loo mënut mu fay la loola jomb. Mooy sëñ Modou Astou Mbacké. Nan gaatu te góorgóorlu te gaaw daw wuti Cheikh Abdou Mbacké te déglu ko.
بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم لم ينهني داء اعتلال أو خطب ولا دلال وخاد لي خير حلال مكرمي بالعسم مدح النبي المنتقى ساق لخير المرتقى قبل وخاد لي تقى مع رضا معظمي خدمة خير العالمين سبل لخير من يبي.